UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Parcelles Assainies, Guédiawaye, la nga xam ne kon moom moo fa am ci wàllu ko campagne électorale bi ci la nu nekk. Yéen kaay yu bëri daanaka moom la nu xëy dinu ko nettali, dinu xamal ne fitna ji koy tàmbali na di xeeñ ci li nga xam ne kon moom moo di jongante bokk moome li soobu nañ te sunu naataango yi dinu xamal ne kay jamono ji réewum Sénégal dugg na si ñaari campagne, benn ba muy jongante bokk moomeel yi nga xam ne kon moom la ñuy tànn ñi leen war a jiite, waaye itam lu jëm ci wàllu ko tàggat yaram. Yéen kaay bi dinu xamal ne tàggatu bi nga xam ne moom di wàllum politique bi moom fees na lool ak fitna yi nga xam ne kon xaw nañu ko ca tàmbali di ko ci nemmeeku, mu doon fitna yoo xam ne kon campagne électorale bi mooy li ko ca mooy li ko sabab. Yéenekaay bi di Source A dinu xamal ne ay jàppante yoo xam ne kon dox na ci diggante ñi ànd ak maire bi Medina Bamba Fall ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo àndal Cheikh Ahmed Tidiane Ba, doon candidat bi nga xam ne kon moom moo ko fa war a wuutu. Yéenekaay bi dinu xamal ne loole coow la dëggantaan ci biir réew mi. Sunu naataango yi dinu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji nga xam ne kon ci la ñu nekk ci wàllu campagne bi nga xam ne kon moom la ñuy amal muy campagne électorale, fi mu toll nii ñu bëree bëri daanaka nelawutunu ba yandoor ndax tiit li jëm ci wàllu ko fitna man cee am. Sunu naataango yi ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko tool ndorteel campagne électorale bi nga xam moom la ñu ci amal. L'info yéen kaay ñu koy ne moo ñu koy nettali, dina xamal nag ne bëri na si ñoo xam ne kon jamono ji la ñu bëgg rek mooy askan wi jox leen bët ba li nga xam ne kon moo di bokk moom ñu mën koo jiite, waaye nag nan ko bëgg a defee loolu la askan wi rafetlu ndax fitna ji nga xam ne kon moom la ñu cay woote ñu ci bëri bëri am nañ cëm tiit sikki coor. Yéen kaay bi diñu xamal nag ne kii di député bi di Ousmane Sonko nekk ñi fa bokk ci ñi fa samp seen ndën ngir laaj mairie ba, moom nag la mu bëgg mooy li ab bilan boo xam ne kon ka fa nekkoon doon Abdoulaye Baldé am na ko fa. Loolee nag la Sonko di laaj, nee na Abdoulaye Baldé na leen war bilan bi nga xam ne kon bañ ko fale ak léegi jot na ko faa def. Su naataango yi di nu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko coalition bi nga xam ne kon moom la Abdoulaye Baldé jiite, moom nag nee na jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci fànn woole war nañ bu baax a baax li nga xam ne kon moom moo di seen ak manel ñi nga xam ne kon daanaka seen doole la nu yor rek, waaye léeg-léeg ñuy indi fitna ci askan wi. Yéen kaay yu bëri dikk nañ di wax ci seen ay mbir. Critique yéen kaay ma nga ca ñi nga xam ne kon ñoom daanaka ràññee nañ leen lool ci wàllu campagne électorale bi, mooy ñi nga xam ne kon danoo am seen doole daanaka lu toll ci 15 ñoo xam ne kon jamono ji nemmeeku nañ ko ca ay fitna yoo xam ne kon ñoom ñu ngi koy wane ci wàllu ko taxawaay bi. Su naataango dinu xamal ne ay garde corps la ne doon léeg-léegi, waaye tam léegi-léegi itam ñu jël leen ci ay mbir yoo xam ne kon doonu loo xam ne kon lu neex a nettali la ci ay jëf yu ñu ngi ko ci ay jëf jëmi ko ci askan wi. Walfadjri Quotidien ne nag campagne électorale bi nga xam ne kon moom la ñu door, fitna yi nga xam ne kon jot nañu ko nemmeeku diggante Médina ba Parcelles Assainies, su naataango dinu xamal ne ak jaayante doole gi nga xam ne kon ci wàllum politique lañu koy defee ca Ziguinchor ba ca Louga. Su naataango yi dinu xamal ne ba ci Kaffrine foofee fenn desul. L'Observateur yéene kaay moo ñu koy benn benn ci lu jëm wàllu campagne bi nga xam ne kon door nañu ko. Sunu naataango dinu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, mbër yi nga xam ne kon ñooñu politique yi ñoom la ñuy jël ngir ñu leen di wattu, loole doon na loo xam ne kon luy indi fitna ci biir réew mi Sénégal. Sunu naataango dinu xamal ne jamono ji kay daanaka nelaw ba yandoor defutunu ko, ñu bëre bëri ñu ngay tiit fitna mën a joxe soqe ko ci li jëm ci wàllu jogote yi. Le Quotidien yéene kaay ñu koy xamal ne nu kay li nga xam ne kon moom la ñu gisagun ci ndoorteel campagne électorale bi doon na loo xam ne kon lu indi jaaxla la ci askan wi. Sunu naataango yi ba tey dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii, ñu ci bëri bëri ña ngay yëkkati seen ay kàddu ne nag li nga xam ne kon moom mooy dalal xel yi mooy nag lépp rek ñu teg ko ci ak dal ak jàmm. Sunu naataango yi nag ñi xëy dem ñu di def ay firnde ak xay-xayma ci li jëm ci wàllu ko jongante yi, kenn ku ci nekk fa nga samp sa ndënd lan nga fa mën a am. Le Soleil yéene kaay moom nag ma nga ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko jàmmarloo yi, mu ne jàmmarloo dëgg-dëgg bañ ca soxla mooy jàmmarloo ci wàllu xalaat ak ay xel yoo xam ne kon dañu koy waxtaan, lépp rek ñu teg ko ci ay projet ak programme yoo xam ne kon njariñu askan wi lay doon. Le Soleil yéene kaay nekkee fi mu toll nii li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu fitna yi ñu jëm war di nemmeeku ci biir réew mi, loole kay dañu ko war a soppi di waxtaan ak werante ak xuloo ci li nga xam ne kon moom moo di xam-xam ak ay xalaat. Yéene kaay bi di ñu xamal ne langue politique gi kay ñoom ñoo war a wane ak mataku ñor goo xam ne kon dana tax askan wi gën leen a nawloo. Yéene kaay bi ba tey diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñoom ñooy kujje ci wàllum politique bi, seen ay jëf doon na loo xam ne kon lu naqar la solo. Yéene kaay bu mu ca génnee ma nga ca beneen mbir, ma nga ca po ma nga xam ne kon mooy am ca Cameroun ak jongante yi nga xam ne kon door nañu ko fa. Yéene kaay bi xëy diñu xamal ne Cameroun koy moo dalloo po mi gën a mag ci dénd wi doon Afrique. Su naataange diñu xamal ne Sénégal ni ko tey ji lay soobu ci lu jëm ci wàllu ko jongante yi. Dakaractu.com xëy na diñu xamal jongante bu Sénégal doon na ko amal ak Zimbabwe, Sénégal moo mujj jël ndam la 1-0. Yéene kaay bi diñu ko nettali ba tey. Yeneen yéene kaay di nettali leneen. igfm.sn ma nga Ca ndaje mu kuréel njiitu réew yi doon nañu ko amal niki démb ca Ghana, sunu naataango di ñu xamal ne Mali kay lañu gàtt ay daan yoo xam ne kon yu diis gan la, tëj nañ frontière am ak mboolem réew CEDEAO, waaye tam leneen loo xam ne kon jëm na ci wàllu ki jëflante ci wàllum koom ak yeneen yoo xam ne kon réew ma dana ko soxla, lépp gàntal nañu ko. Sunu naataango yi di Dakar ak di ko nett, waaye tam igfm.sn di ko dëggal. Sunu naataango yi di xamal ne kay jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa CEDEAO, UEMOA, ñoom nag gàll nan ay daan yu diis ci kaw li nga xam kon moom moo di waa Mali, ndax nag la ko waral mooy dogal bi nga xam ne kon kilifa yi nga xam ne kon ñooy di waa l'armée ba yore nguur ga jël nañu ko, ndax danoo bëgg a jóge ci 6 weer ya ñoo xam ne moom lañ nekk ca nguur ga yóbbu ko ba 5 at. Loole CEDEAO ñoo ñu àndal ne mukk doo ca dal. Sunu naataango dina xamal ndaje mi nga xam ne kon amal nañu ko niki démb ci dibéer ji foofee nga xam kon moom moo di ca réewum Ghana, li nga xam kon moom moo di dogal ya ñaaw na lool te nag diis na. Sunu naataango dina xamal ne Mali ndax dana génn ci mbir mi, luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di waa CEDEAO ñoom de seen dogal bi nga xam ne kon jot na ko caa jël. Sunu naataango ñoo ñu xamal ne loole day doon loo xam ne kon lu metti la. Babacar Justin Ndiaye ci biir yéenekaay bi di igfm.sn ma nga cay wax ci mbir mi ne nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Mali kay Paris ñoom ñoo leen suxlu. Babacar Justin Ndiaye ci jàngat bu jot na ko caa def, xët bu yaatu la ko fësal ci biir yéenekaay bi. Dakaractu.com ca la nu koy jeexale, ña nga ca mbas mi di coronavirus. Sunu naataango di xamal ne réewum Sénégal niki altine tey ji 10 fan ci weeru janvier atum 2022, réew mi 476 nit la ñu gis ñu am doomu jàngoro ji, 216 ñu ko amoon wér nañu, lim nañ ci kenn ku ci faatu, juróom ña nga Sowetaas. Mbokk yi, yéen a kaay ngoog, dëgg dëjëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.